Alaaji Medoune.
Medoune Diouf nga xam ne lu mu caméra neexut.
Waaw.
Nee naa ko sa maama seede woon sëñ Bamba. Ca tubaab ba. Mu ne kii amul jàng lu jàng ak liggéey. Borom junjum ya ca Siin. Borom junjum ya ca Jaxaw. Xam lay nga mosut Medoune. Xam lay nga pelu. Fañ na ngooro rooga dem na xolum. O fañin Te wàcca kii Buur Sine Coumba Ndoffène ay maamam.
fañ fañ fañ.
Kii bu àddina del si waatoon kenn du fudd ci kanamam.
Kon maamam moo seede sëñ Bamba.
Moo ko seede, moo tax chaque màgg, chaque at maamam Buur Sine Coumba Ndoffène am na gàmmo ca Fatick màggal.
Le 24 novembre.
Ah, cappa coli gi.
Càppaacoli.
Ak la tarkindaaki.
Ah.
Jooju làmb dara du ci la wet, Xaadim.
Modou Lo, dégg naa bi muy doog a ñëw Modou Lo la tuddoon.
Waaw, bi muy ba doog a ñëw Modou Lo la tuddoon. Ba muy bëreeg Serigne Diouf, stade Assane Diouf, ñu naa ko Modou Lo. Mu bëreeg Ama Baldé Parcelles, ñu naa ko Modou Lo. Waaye ba mu commencé yéeg, dem ci Balla Diouf, dem ci Laay Bey, dem ci Double Less numéro 2, Papa Sow ne carax tànk ba, ñu ne ko waay xereñ.
Ah, ko digganteem ak Papa Sow la commencé xarañ ji ñëw.
Fa la commencé doore.
Parce que boobu mi ngi wane.
Boobu mu ngi wane kale yu feeñagut. Xale boobu dafa landi ci bëre. Dafa kotawaayu Baboy, kotawaayu Pape Cissé, boobu ñu ko dëkk unité 10 weti këram, mu di leen attaayal. Kotawaayu ki nga xam ne mooy Xaadim Gajaga, Dolf, Taala Gaynde, ñoom ñooñu la kotawaayu doon jël seen ngemb di ko téye ba tey mu dégg daali.
Modou Lo bi muy ñëw ñan la fa fekk? Parcelles.
Ba muy ñëw nee naa la Xaadim Gajaga la fa fekk.
Xaadim Gajaga.
Ak Dolf.
Dolf.
Ak ñoom sos. Ak la Taala Gaynde. Moo batigaa sax boobu parce que Fass la ne. Mais Rock Énergie. Demba Dia, yàlla na ko Yàlla yërëm. Daa jógee bitim réew ñëw. Ba muy woowee Rock Mbalax ñëw naa liggéey bi ngari mooy liggéeykat yi ñibbisi nañ. Ñuy entraîné ji Pikine ci Falaye Baldé, mu ne Parcelles mënta ñàkk écrit. Boobu Yàlla dénk na ko teraanga te soxorut, iñaanut, di partagé. Créé Rock Énergie, moo tax mu tudd Rock Énergie, Rock Mbalax. Moo du nekk seen biir.
Nekk xale.
Nekk xale. Nekk gune. Mais nekk woo borom biti ko mbagg boo xar xol ba maa nga see nga ciy fekk. Nekk woo bëgg naa yegg fi gaa yi yegg. Bi Moustapha Gueye di bëreeg Baboy, boobu mu Baboy nga dëkk unité 10. Bi Yékini bëreeg Baboy, Baboy nga dëkk unité 10. Mu koto waaye ko nag tey ba dégg xereñ loo nag. Bu wax ji baree du moom, waaye bu jëf ji réyee moom. Ana digganteem ak Balla Diouf, digganteem ak Issa Pouye. Fooy def ki nga xam ne nii mooy séeréer bi. Ndaama nga numtu Paul Maurice mu ne carax tànk ba ñuy raam Demba Diop. Oho, ñu ne ko déedéet, moo du demagul. Dégg loolu ma la ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi.
Mais gars yi léegi dañoo tàmbalee yàq aar bi.
Waaw, géwél du tëgg. Ah, géwél du tëgg.
Géwél lu muy def?
Day bàkk.
Géwél du tëgg, day bàkk.
Parce que galan boo tëgg, war nañoo xam ku ko moom. Da nga war ne gun san.
Mais géwél ak géwél dinañ waxtaan ci ay sabar.
Waaw.
Kii di wax, kii di tontu.
Da nga daan nekk sa pénc ba ñu war laa woo. Nga sant Njaay. Ñu day woo naa la daggin gi Njaay daw sa gira daw sa gira daw sa gira, ñu ne dañuy woote añ. Béy réer, jigéen ñi wari ko. Ñu naa karngali karngal fu jigéen jëm gàddus kumbam karngari karngal, ñu ne feeñ na. Góor ñi wari ko. Borom saa bale selu namp naa gën tigaay neen borom saa bale aw bàkk la. Ñu ne nag wi feeñ na wala béy wi wala xar mi.
Yow mi toog di déglu yéen da nga koy xam.
Yow mi wari woon, boo déggee galan boobu da ngay xam ne feeñ na. Jaan matt la. Luggukat jaan nekk ci tund wi. Ñu ne ku jaaw ra daw ra dar ki da gi da gi da gi daw da dar daw ra da ki da takkin. Nga jël say laar ak sa mbaxana wuti dëkk ba. Parce que dégg nga bàkk te luggukatu jaan nga toog waru la.
Day laa jommi.
Waaye géer ñiy tëgg léegi ak njaago yi. Jéembe du tëgg.
Mais est-ce que léegi yaa ngi toog di dégg ceebu jënu léegi?
Boy yi tëgguñu.
Gàddu fii, gàddu ndeer ball, teg gorog mbabas cool tulli talmbat nga ne rabax kiikin ginnaaw ramay na namax ña teg dox ba fële mais si wàcc nga dox sol si la ma braaya ak i marakis di ko dab say mbagg fees del. Géwél da daan lekk yàpp te du fo, du tox cigarette, di naan soow tey dormir.
Du wàccee tubéy.
Déedéet, am personnalité, xool ma.
Bëgg boppam, set, civilisé.
Dégguloo la, foo jëm ñu naw la, koo dem mu teral la. Waaye léegi da ngay langal tubéy, boo tëggee ñu naan kii lu muy tëgg ay pot. Cool kenn du ko daaj.
Kenn du ko daaj.
Déedéet.
Nooy def?
Da nga koy wàcce ñaari peeg.
Peeg mi ak mees bi.
Daal di ne xeek gir gi sa gin tan gi sa wuran gir taxi taxit gaa yi ma lax bala rabi na ba raja ma yeew tëgg bi.
Ba mu wow koŋ.
Déggoo, dañ ko naan takk yeew. Yow doo dem, amul sërxal nga naan wuraas taaxit taxi taxit gir gi sa gi jag gin jëgi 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 lu la neex nga tëggu di waxtaan di waxtaan wuran taj daxitan ki daas ras dal di rambal gir gi sa gi dat gi sa wuran gir gi sa gi dat gi sa wuran tataj gin kin tataj daxitan gin kin. Boo war a tëgg ceebu jën nga, boo war a tëggu ceebu jën da nga yor ba ndeer bal bàcc mbal gi taj sa mbax gi gin sa mbax gi taj sa mbax gi gin sa mbax gi gin sa mbax tulli tal mbati nga ndoor wuran dem wuran wuran dem ba sori ginnaaw ramay na na wax dem ba fële.
Yooyu ay sarmu la woon.
Dégg loolu wax jongo maay géwél yi bu suba ku ne woo la këram toggal la wata boor. Barke sëñ Bamba.
Mais amatul.
Xeeñ parfois personnalité moo jeex ci réew mi.
Léegi lan moo am?
Wut xaalis.
Dëgg mi lan la mel?
Dañ ciy wut xaalis moo kut.
Faasu léegi nuñ koy defee?
Faas. Oho oho, Xaadim bàyyi ma.
Léegi nuñ koy defee?
Yaa Meduna, bul ma yëngal, yëngu laay bañ, bul ma yëngal.
Non, faaw nga yëngu. Addina lay seetaan. Léegi faas bi dafa mel ni dafa yolom.
Dégg loolu la, booy dañoo dund, dañoo lekkut, boo amul doole doo tëgg. Métier ak sàqamee yem lu ci mokk da lay sonal. Mook làmba yëpp gars yi dañ ci wut lix, dañ ci wut place business lañu ak wut dem, waaye mokkut. Bu njëkk da nga gis paa yi tëgg. Ndeysaan, bu njëkk paa yi dañ daan tëgg, nga ñëw yor galañ yi di xool paa wiyee seng, yàlla na ko yàlla yërëm. Xool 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 paa lees papaay Dun Njaay Cuun, yàlla na ko yàlla yërëm. Xool ma Cheikh Fatma Ndiaye, xool Abdou Karim Gueye Bayu Mbaye Gueye.
Loolu démb la.
Xam nga tuus Sadio lamb daa mon yor yor lañ koy def midi, 10 heures, 11 heures nga dem yor tëgg lamb weer fa ndën yi ba ngoon. Tàggu lamb ji, tàggu géew bi.
Man tambour major moo daan tëgg, nga dégg tëgg pire.
Mais yow yaa tur woowu amatul, tambour major amatul.
Waaw, kan moo ko daan def nga koy dégg?
Dama ne tambour major am, xam nga wee seng daa mënoon cool. Waaw, mooy yooyu tëgg Masambay Mberi Ndaw bédu ras demi guddi bu jag jag jagi jag cakki jag jagi jag dal ne may fa yaay Binta Ndoy.
Lii du ma ko laal. Lii du ma ko laal.
Nga gis suñ papa ji Padou Ndiaye ko maros njaw na ne Abdou Ba Bali boo sàppee ñii di safal ñii Abdou Ba ba dal ne kereng kereng bataas kit kit kereng di def ay not nga di ko dégg, lu mu tëgg not la.
Waaye mais maa kontaan ci yow.
Baye, déggoo li ma la wax, da ngaa yónni gileem gànnaar. Géwél yi léegi dañoo war a wax mbaax, bañ di part, bañ di jaxase. Am naa droit faral Medoune Diouf, waaye bu ma yàq Xaadim.
Dëgg la.
Géwél noble la. Gis nga fii réew mi toll.
Bu nga xamee noonu la.
Gis nga fii réew mi toll, communicateur bi bu ñu dañoo war kër politicien bu ñu dem ñu dalal leen, ndax duñ ko dégg ci wax ju ñaaw.
Daa am lu ma la bëgg a laaj lu ndaw.
Muy lan?
Léegi suñu réew mi da ngay jékki-jékki nekk fi nga ne nii rey nit, bu subaa ñu dégg génn nga tàmbalee dox see soxla. Loolu est-ce que luy jëmale réew mi kanam la?
Rey nit amu fi woon sax bay loolu di am. Xol yi dafa laaboon. Li Médoune yéene boppam yéene ko Cheikh Ndiaye, li ma yéene sama bopp ma yéene ko Xaadim.
Waaw.
Léegi nag bu Médoune amee oto bu rafet, ma yàkkamti boole ko agresseur yi, ndey ma ko liggéey ci kër baay ba tax du toro. Bu kenn mere kenn, ku ne mer na nga mere Yàlla.
Xoola xale bu ndaw ñu koy wax Aziz Dabala, ñu jékki-jékki ñu faat ko ci zéro.
Waaw, kooku duma ci sori, dinaa ci sori. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais dañu àndandoo, dañ koy wër, dañ koy wut. Bàyyi leen ku koy gis dugg ci moom. Mbay Njaay da ko woy, waaye wuy dafa wax.
Waaw.
Nit day am dugg ci moom.
Bàyyi leen ku ngeen gis
Ndaanaan day am gétt, ndaanaan day am gétt, teel a tëdd, xam fi muy teg tànkam, te du bari lu muy dugg ci luñ koy tudd.
Tey bu nee nii nga ber ut appartement yow kese.
Sa tura la tooñ. Borom tur moomu tur boppam. Réew mi lu ñu fiy def nañ koy seet.
Waaw.
Toll na moment boo xam ne nii nit da nga war a toog sa ngor, toog ci gore, toog ci am jom, toog ci am fulla, gàtt tànk, gàtt làmmiñ. Dañuy wax ne reer tëdd mooy dox, mooy wallu reer doxi.
Reer tëdd mooy wallu.
Reer doxi. Mosoo gis ku jëli sa ginnaaw yaayam di koy agressé ni ka génn kay wuti ginnaaw raay la ñuy agressé. Waaye même nañ xam ne bu ma reeree maa ngi ci weti Xadi Sekk, jënd sama gerte, sol sama kilo, toog di yëy. Pataas sama gël ñaam bi ku ci yóbbu tribunal sa avocat baaxut.
Ban message ngay lancé ci ndaw yi ak lan ngay wax waa kër Aziz?
Li may lancé message ci ndaw yi, nañu jéem a fonk seen waajur yi.
Surtout.
Nañu jéem a fonk waajur yi. Waajur Sénégal, waajur bu nekkutoon moom daam xoolal sa yaay ëmb la 9 weer, benn bis bëgg jël doxam bakkanam, sa baay di dundal, di jëndi dàll, di def lu ne, nga màgg bëgg koo jënde keneen wala di yàq ak ab yàq crédibilité du la jik. Xale yi dañoo amatul kilifa, amatuñu yaay, amatuñu mag, amatuñu nijaay, amatuñu bàjjen. Bu njëkk dañ daa wax ñu ngi woo sa nijaay, nga bàyyi li ngay def. Bu njëkk boo ma saan génn say mag ne doo génn. Nun ba nuy dëkk ci àll ba da nga daan wàlli mbapat, bu la grand bi ne hey def nii barom te doo boole.
Lan ngay wax njaboot Aziz?
Xam ne Yàllaa leen joxoon, Yàllaa ko jël. Yàlla mooy joxe, moo jël. Xëy na Yàlla ko namewoon noonu. Buub ndox tuura an baax des déedéet rootiwaat. Ñàkk ñànki baaxut. Yàlla borom bët bu rëy bi mu ngi gis ki ko def, te Yàllaa ngi ànd ak way muñ yi. Ñàkk salit nag baaxut, day ñàkk sa personnalité.
Kon nañu muñ.
Waaw, mooy wàllu gor jullit. Yàlla ne maa ngi ànd ak way muñ yi. Lu yàgg feeñ.
Lu yàgg feeñ.
Lu yàgg feeñ.
Lu yàgg feeñ.
Lu yàgg feeñ. Yàgg bawul dara.
Kontaan nañ ci yow.
Maa la gën a bég di nuyu gor si jàmbaar ji foyut boppam de, yàqutam juddoom de, liggéeye dee ci xol bi de, bari njariñ nag niiw lor.
Koo koy Seydi Jami Gueye.
Ah.
Koo koy Seydi Jami Gueye.
Dégg loolu li ma la fa mu bokk biteel bu nekk la mu def la saañ bay xeeñ.
Kontaan ci yow.
Ba subaak jàmm.